Kaw toit wu néeg bi
Lamp yaa ngi nii.
wala ci kaw lu bula li. Man su guddi jotee, su may nelaw, parfois damay tëdd ba guddi, dangay mel ne comme ku nekk ci
Ah, lii salfër la, déedéet. Xaar ma seet.
biti, dangay mel ne vraiment ku tëdd ci plage wala ku tëdd ci dara, parce que dangay néeg bi daf lay defal ay étoile, étoile, étoile ba nga tiit. Bu la neexee am na rouge, am na multicolore bi, am na vert bi, te ngay changer sa atmosphère néeg dafa am solo, parce que néeg dafa am benn dafay lu rëy rëy ci sëy bi. Néeg moom mooy sëy bi, mooy xolu sëy bi dama naan, parce que li nga fay temps bi nga fay def ci nga mën a régler li nga war a régler, ci nga war a joxe li nga war a joxe, waaye ci nga war a wanee loo xamante ne boo génnee soxla woo xuloo, soxla woo xeex, soxla woo werante, soxla woo leneen. Te boo ne jàkk sa waay xool ko, mu ne la jàkk xool la, xam bu baax li nga ko bëgg a wax, mu xam bu baax li nga ko bëgg a wax yow itam. Xam ngeen ne lii gis ngeen ko nii, lii actuellement dafa kii, mais bu tàppee woon ci li boo fayee lampe ba def ko ci néeg, étoile yi te dafa gën. Li ci gën a neex mooy dafa def weer, def ay biddiwam yu dijj ak yu sew, tellement que daf lay révéler yow ci sa bopp. Yow da ngay tëdd ci biir néeg bi, mais da ngay am impression que ne yow ci feneen nga tëdd, ci plein air nga nekk wala dara, nga xam ne da ngay dund leneen, da ngay dund leneen vraiment. Lii dafay enjoy loo nit, ci leneen ngay nekk. Néeg bi beneen kii lay nekk, dafay changer. Te li may faral di wax parfois, gis nga bu bleu bi, parfois nit ne ma bii mooy multicolore bi boo defee multicolore ba def ko ba weer wi ne dàng ci digg néeg bi, mën nga ko orienté ba nga xamante ne weer bi dafay nekk ci digg bi, étoile yi wër ko. Demandé leen ma doone bii am naa ko, am naa ci ay façon façon façon, tarkal la tarkal. Kii moom mën naa leen ko nettali ndax kii sali lebaluma ko, déedéet, dama koo jënd ak sama xaalis. Bii man déjà dama am jafe-jafe wu nelaw, loolu ñi ma xam ñëpp xam nañ ko, xam nañ ni man dama am problème pour nelaw. Mais kii daf may tukkiloo, li kii doon wax naan biddéew da lay tukkiloo te jógoo fi nga toog, c'est vrai. Lampe bi li muy ndaw ndaw ndaw, wallaahi du waxi jaaykat, du waxi leneen, mais waxi ku leen bëgg la, waxi kuy sawar di partagé wu ak nit ñi, waxi ku am envie di révéler nit ñi ba ñuy sawar ci li ñuy def mooy wax. Kii li muy ndaw ndaw ndaw, li mu mën ci néeg, lu mën a changer atmosphère néeg, lu mu fa mën a indi, non lii beneen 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 affaire la. Kii am na ñoo xam ne bu ñuy weddi xar li ko waral mooy sax lu tax ma naan way nga di ma aw, léegi may way awatu.
Li ko waral mooy.
Seen bii du neex, mbaaxol yaa ngi
Waay.
xam nga lii
Seen fii metti.
dafa am ñu ma laaj keroog ne ma man dama bari kersa, su ma nekkee ak sama borom kër duma bëgg sama lii feeñ, duma bëgg sama lii feeñ. Effectivement borom kër kenn du ko nëbbatu, soxna kenn mënu ko nëbbatu, parce que ki nga dëkkal mënu ko nëbb sa lépp. Mais lumière dafa am solo ci biir néeg, mais danga koy tamiser. Lumière dañ koy tamiser. J'espère que yéen a ngi gis ci sama kaw loxo yi nii étoiles yi, yéen a koy gis nii nii. Lumière danga koy tamiser tellement que dafa am reflet yoo xam ne su génnee daf lay rafetal yow, daf lay jox beneen teint, jox la beneen, def la beneen nit. Yàlla boo jël sa crème effaceur, ndax nee naa leen maquillage yu guddi dafa am, maquillage yu tëdd dafa am. Sa crème effaceur ngay def mu xëcc sa kanam, xaw ko teengal, mais xëcc ko bàyyi la benn reflet bu xaw a weex yooyu nga def ko, laal sa tuuti crayon noir, tuuti tuuti tuuti, doo ko def ci kaw bët bi mu lay takkal, mais danga koy def ci biir bët bi nga koy def, laal ko tuuti. Moo tax mag ñi daan def tusngal. Bu ñu yaakaar ne dañu toog ba tey ñu bëgg a xëy na léegi ak moyen de communication yi dafa gën a yokku, parce que toile baa ngi fi, mën nga ci taxaw wax li nga bëgg a wax. Mais suñu maam yi dañ doon toppatoo seen néegu sëy, suñu maam yi dañ doon toppatoo seen biir néeg yi. Tax na dañ daan ut tusngal, dañ daan ut doju dënn def si ndaali, dañ daan ut xeer bi ñuy jonjee tànk, dañ daan def leneen ak leneen. Yooyu yëpp bu ñu ko doon def pour lan la? Pour neexal sëy bi la.
Donc yooyu danga koy delloo si waat, mooy sa crayon su ndaw ngay wut bu mu kulee, nga def ko ci sa biir bët, def sa crème effaceur mu xëcc sa kanam. Nga jël sa gloss bu niin, bu mu nekk buy takk buy leneen, na nekk gloss bu neutre, nga laal sa tuñ ba mu niin. Jeeg bu tëdd ak gémmiñ bu wow, déedéet. Am na sax vaseline, mën nga jël sa vaseline nga def ci sa tuuti betterave. Madame Sara ngi leen koy wax démb, betterave bi ngay def ci vaseline bi, toqal ci sa benn toq wala ñaari citron, batti ko ba mu kii, nga diw ko, dafay nooyal sa tuñ te daf koy rosal, daf koy defar ba mu baax. Nga jël ko di ko ci def, surtout guddi bi booy tëdd. Betterave ku nekk xam na dafa neex, vaseline dafa baax, nga jël ko def ko, taal sa kii mu defal la weer, defal la ay biddéew yu dijjëg yu sew. Noo kii léeg-léeg mu yóbbu ma Cancun fële ca kii ca Brésil, déedéet du Brésil de, Cancun. Yaakaar naa Cancun benn plage bu neex la, benn dëkk bu kii la, Ruby moo taxoon nit ñi xamoon Cancun.
Cancun mooy fan?
Mais Cancun foofu noonu dégg naa gars yi dañuy rewe dem fa. Kii léeg-léeg mu yóbbu la Cancun te amoo passe, amoo passeport, amoo visa, amoo billet, amoo dara, mu rewe loola te doo génn sa biir néeg. Kii la mu mën ca biir néeg, tarkal tarkal dara fay. Maa leen ko wax, demandé leen ma donné ngeen xool. Am nañu bi nga xamante ne nii pour ñi nga xam ne seen borom kër yaa ngi war a ñëw aussi, ak ñi nga xam ne dañoo sëyoon ba tas war a duggaat ci sëy te bëgg a defar ba mu baax. Am nañu bi ñuy wax ciment plâtre bi, ndax ku nekk sañ ngaa tëj sa bopp itam, ndax jigéen dafay tëj boppam, bu ko defee nga tëjaat sa kanam ba mu ne kàpp ràpp meng. Am nañ ciment plâtre bi, am nañu goowe bi, am nañu gongo, am nañu cuuraay làppe, am nañu njaxasu lingeer yi. Njaxasu lingeer yi wax naa leen ko, gis ngeen ko moom itam comme meew la mel, tarkalla tarkalla. Njaxasu lingeer yi gis ngeen, dañ leen ko defaral mélange bi, gis ngeen ko nii, dañ leen ko defaral ba nga xamante ne comme meew la mel. Kii dafay dem ci couette, dafay dem ci rideau, dafay dem ci drap, dafay dem ci pose-pied, dafay dem ci oreiller yi, parce que ngegenaay dafa doy waar, ndax nelaw dafa doy waar, lu nekk nga fa mën a bàyyi. Donc nag yii dafay dem ci ngegenaay te du niin, du tache, même drap bu weex tàll mën nga ko fa def comme meew la mel. Boo defee xet ga rek la fay bàyyi, te xet gi tarkaal la, sedd na, neex na, du na, neex naa nelawi. Lii boo ko defee, lal sa drap, jël sa lii pompe ca, takk sa ñaari takki gongo ba ñett, diigal ko ci say biir ngegenaay yu ndaw, taal sa gowe gee. Am nañu sarxataan, am nañu suufu jidda bi, cuuraay yépp wàcc na. Dinaa ñëw dafa leen ci live spécial. Dama doon xaar rek def emballage ak yooyu, parce que xam ngeen man dama fonk emballage, fonk étiquette, fonk yeneen. Donc cuuraay bi moom pour beneen jour la. Mais lii nga def ci say ngegenaay, def ci say kii, surtout matelas orthopédique dafa nangu tàkk xet, ndax day téye ñaq. Nga jël lii pompe ci, daal dee digal sa ñaar ñetti takki goowe, taal sa sarxatan wala sa suufu jidda bii nga jël ko, suufu jidda bu spécial nag, bu bokkul sax ak yee fi daan am nag. Waaw, suufu jidda bi danga koy xool di am envie lekk ko, nga jël ko teg ko ci sa doom bu tàng, bàyyi ko fa muy def cas bu ndaw. Jeeg dëggantaan du wax xal di ca taal cuuraay, déedéet, da koy séndal, mooy ko ci doom bu tàng bi la koy taal, bàyyi ko mu def cas, nga xam ne doo seen sax saxaar. Ngooy bi su la neexee da nga yëngal ba mu fatt, nga ubbi pot bi teg noonu, tarkal la tarkal la. Mais dama leen waxoon boo ko defee taal sa lampe bii, Yàlla boo ci digal fer gi may leb te kenn lebalaguma ko. Génnal noonu yow, génnal noonu. Yàlla boo ci digal bi may leb te kenn lebalagula ko. Pédicure say tànk ba mu set wicc, nga jël gommage kër Linguère bi. Wax naa leen gaamu kër Linguère bi, teint belli laa woote, teint métissé, teint caramel wala nga weex tàll, ndax na ku juddu dib leen ñu diw la karité, ku màgg tànn sa diw bopp. Lii la Yàlla dogal. Majeur et vacciné, am nga droit def lu la saf, l'essentiel bu mu la yàq te rek mooy wax ci. Yow mi koy jaay, ragalal Yàlla ba xam ne li ngay jaay teg nga ko ci temps ba du yàq yaramu kenn, ndax li nga bëggul ku la ko def du ko def kenn. Lii rek mooy wax ji. Nga bomb say tànk, gome ko, gome sa ay entrejambe yi ba la fa ñagasoon ak lépp deñ, nga jël karité préparé bi diw ko ci, fanaanal ko ci ba lépp kii, nga xam ne boo xëyee boo dugalee sa njàmpe wala sa gant, boo bombee lépp set. Nga def sa ñaari bulu karité, karité d'emploi nga def sa ñaari bulu karité préparé, ne ko ca tambax, dugal ko fa, mu génneel la mboolem salte, infection, leneen lu fa nekkoon. Nga daal di ma ko ciy jëlal tarkal la tarkal la. Kii nee naa leen bi ma ko fi wàccee velouté mi ku nekk indi nga fi, waaye xam ngeen ne ya ngeen gisoon pot ba day dajjeeku, kubéer ga day dajjeeku. Kii nag nee naa la yaay utiliser ba mu jeex nga génn sànni, boole ceeg xetam. Kii Extra rupuj puuj. Kii c'est pour les poq et les poqaat, les ruq et les ruqaat, les coins et les recoins. Kii pour moom la, surtout tàngaay. Jeeg ay tànkam du gajaf, déedéet. Jeeg ay poqtaanam du gajaf, déedéet. Jeeg ay keri noppam yii war naa mën fu mu romb ñu xam ne bàyyi na fa dara. Waaw, ndax ki lay fanaanoo di la denc, ki nga yendu ci poosam di fanaan ci dooleem, kooku fu mu la joxoñ war nga faa mën a xool, waaye fu mu laal ci yow war naa biil. Tarkaal la, tarkaal la. Loolu kii ci aay. Kii dañuy wax déodorant yeeg yeneen ak yeneen ak yeneen. Kii mooy pour ay coin wu jeeg, kii mooy pour ay poqi jeeg, tàngaay. Kii moom boole ceeg lii, li ci gën a neex mooy boo ko laalee léegi, lu sa loxo ñagas ñagas ñagas, nga teg ko fu ñagas, da ngay sentir ne dafa am velours. Moo tax ma tuddee ko velouté. Kii judduwaalewul velouté, maa ko tuddee. Kii moom tur bi, waaw, ndax man dama ko mos gis ne lii sensation côté velours rek la ma jox, ma tuddee ko ni ma ko sentir. Tarkal la, tarkal la. Xam nga ne ni am na fi carte mariage bi, am na fi chéquier bi, am na fi. Ndax yooyu yëpp boo ko def pare dangaa war a teg chéquier, ndax ci jamonoy laaj lañu toll, demande dañu donné. Waaw, ñi nga xamante ne tamit dañuy sëy te duñu yëg bànneex, nañu ko wax te dund. Ndax am na jigéen ñu bari ñoo xam ne dañuy sëy mais duñu yëg plaisir. Li ko waral mooy ñenn ñi ay infection yu yàgg, ñenn ñi dañ ko dul yëg ndax bi ñu ci tollee ci ñu jébbale leen dafa metti woon, wala bi ñu ci tollee dañ leen daggaloon ay soccet, wala dañ leen defaloon leneen ak leneen. Ñi nga xamante ne du ñu yëg bànneex, indi lañ leen ci taf-taf bi, indi lañ leen tooy neex, indi lañ leen ñurum ñurum bi, indi lañ leen mbooleem yi nga xamante ne dafay tax jigéen di yëg bànneex ci biir néegu sëyam. Góor ñi, ku nekk xam na ne góor ñu bare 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 dañoo bari problème. Kawas yi tooy na, yenn yi doxatu, tarkaal la, addunaa ni mel, ndax stress bi dafa bari. Ñenn ñi itam coono àdduna yi, ñenn ñi dañoo teel a fo, nañ ko nangu, ñenn ñi dañoo teel a def leneen, dañoo teel a def leneen, ba xëy na tey la doxoon doxatul. Ñu indi leen bouteille boo xamante ne nii baatu kër gi lañ ko tudde, baatu kër gi. Waaw, pour wan leen de man Salimto laa, bëccëg lañ may teg. Baatu kër gi boo ko jëndee, sama kanam gi nga cay fekk mu ne ñongu ca bouteille ba. Waaw, kooku nëbbatuwul, tarkaal la. Baatu kër gi am na fii, am nañu fi meew mi nga xamante ne nii kooku moom dama naan ko étalon laa ko tuddee. Waaw, étalon de Yennenga la ko waaja waxoon de ca Burkina Faso. Waaye kii moom itam septième ciel laa ko tuddee. Meew mi mi ngi fi, mi ngi fi ci Kër Linguère M3D. Am nañu set comprimé bi, base bi ginseng la, moom daf ciy boole di la faj ci sa yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen, ba pare nag soo koy di ñëw fële. Waaye am nañu dëgër këcc bi. Dëgër këcc bi, xam ngeen ne bi Kër Linguère juddoo ba tey yéen ak moom a ànd, te ñu baree baree bari ñu ngi ciy gis seen bopp, tarkal la. Waaye ni jigéen ñi amee karité damp, noonu la góor ñi amee karité damp. Lu tax? Góor ku nekk xam na ne ak nu mu bindoo, te dañuy sol ay njiit laay, ndax boo ko sol ci yenn yére yi day xaw a bizarre, day xaw a doy waar. Nga sol yenn njiit laay yi dalay kepp, dalay sonal, tàngaay bi, chaleur bi, toogaay bi, climatiseur yi, toogaay bu yàgg bi. Ku nekk xam na ne ñun Sénégal dañoo mën a toog tellement que dangay dem ba say siddit dañuy bañ, te mbir mi kat siddit la. Siddit nag bu tàllee normal, deret circuler normal, borom am li mu bëgg. Tax ñu indi leen karité damp bu góor bi. Moom effet immédiat la, moom dangay dàmp léegi. Wax dëgg Yàlla, Ablaye Ndiaye taxawaalu def la mu war a def. Ñu indil leen ko. Karité damp bu góor bi am na fi, set comprimé bi pour góor ñi am na, meew mi nga xam ne septième ciel la tudd am na, baatu kër gi am na. Dina la dindil insomnie, dina la dindil yenn yu baree baree bari, ballonnement, biir buy metti, dina tax ngay digérer stress bi ak yeneen ak yeneen. Waaye ca ngóoro tarkal la, tarkal la, ma nga fay def lu dara jarul moom baatu kër gi. Dëgër këcc bi noonu, te ay produits yu naturel lañ leen di jaay. Ndax dama naan kiy fajaan du woppaan. Ñun dañuy fajaan fukki at Yàlla ñu yor association di jàppale waate, kon mënuñu fee nekk di fajaan di woppaan, yokk sa facture lay doon. Tax na lépp luñ leen di indil lu naturel la, lu ñu bay, lu jóge ci suuf. Ndax nit ku nekk suuf si nga dëkk ak réew mi nga dëkk, tund wi nga dëkk, la gàncax ga fay meññ moo lay faj. Te góor ñi dañoo bari ay problème, mais bu tey baatu kër gi boole nañ ci ba ci infection yi, ndax infection jigéen dafa gën a gaaw a feeñ que infection góor, mais góor ñi ñoo gën a mën a denc infection. Dañu waxante dëgg, ndax it soo ne polygamie rek nee nga infection, ndax li kii di daw bokkul ak la kee di daw. La Penda Njaay mën a sàmmee boppam ba silwiise bokkul ak la Aram Jóob di sàmmee boppam. La Penda Njaay di muñ ca boppam bokkul ak Aram Jóob. La Penda Njaay téye boppam bokkul ak Aram Jóob. Donte nag fii moom Kenn deful kenn dara, kenn defalul kenn dara, lu waaye def sa bopp. Waaye soo boolee ñaar ak ñett, faaw ngay prévenir. Waaye yow ku jigéen ki itam, bu la kenn sàmmul nga sàmm sa bopp, nekk màggetum guddi, bu la kenn dajul nga daj sa bopp, mooy ut sa karité préparé, def ko ci sa frigo, di ko def say ovule. Bu sa waay ñëwee ba dem, nga def say, nga placé say karité préparé, mu génneel la la fa nekk, génneel lay taq-taq, génneel lay tilim tilim, réparé waateel la balaa nga fay demaale infection. Ndax infection li mu mën a yàq ci jigéen, li mu mën a yàq ci doomu aadama laay wax, dafa bari. Ndax mën nga cee dem ba di ci jëlee xet, te benn jigéen bëggul toog di jóg di xeeñ, benn jigéen bëggul toog di jóg di tooy, benn jigéen bëggul toog di jóg di wokkatu. Ndax wokkatu, wax dëgg Yàlla, am fu xasan ñu wokk ko. Waaye nag bu dëkkee moom am na nu muy demee, te sa loxo yi di nekk ci air libre bi, boo jékki-jékkee ñëw jël ko wokkee ko sa kanam, yaa nga fay dolli yeneen i bactéries. Kon loolu xëy na boo teeloon a prévenir lële du la ca fekk ba nga di ko def. Mais ku nekk xam na ne itam, pardon, dama tàmbalim soj, jox ma bële. Ku nekk xam na ne itam bu mag bi, jamono dafa dox, surtout ñi nekk bitim réew. Dangay toog, accouchement yi léegi dafa doy waar, dangay wasin meret ma des, leneen ba des, gisoo ku la dàmp, gisoo ku la leneen. Même ñi nekk fii ci biir réew mi, parce que du ko ne dangay accoucher tey rek li nekk sa biir jeex. Césarienne yi ak yeneen ak yeneen, dangay am góom ci sa biir, dangay am leneen, dangay am leneen. Indisposé, boo paree danga am loo dese ci sa biir. Xale yu jigéen yi nga xamante ne nii dañoo toll ci war a kii infection yeeg loolu yëpp, ñu xalaat ko, toog xalaat ko, xalaat ko, comme ñun dañuy bëgg di dabu seen bànneex fu ngeen toll, ñu defal leen njaxasu kër Linguère. Njaxasu kër Linguère nag 12 feuilles la yu bokkul, 12 façon feuilles yu bokkul yu ñu bayee fii ci Afrique. Mën naa ne ay réew yu baree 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 ngi ci biir paquet bii, li muy ndaw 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 di ci taxawaalu. Comme man bëgguma ku ma yóbbaale, bëgguma langaan, bi ma ñëwee ma tuddee ko njàmpe biir, ndax ni yaram waree am njàmpe, douche boo dugg fekk ko fa, noonu la biir waree am njàmpe. Sama maama daan wax afaal, mu ne ko ah, mu ne damay lekk lu ma xam, ndax biir du waxande ba loo ci def bu la naqaree nga tijji ko génne. Waaye itam biir dafay nekk loxo mënu koo génne la kii ne woon xol xasan na te wokkeesu ko ndax baaraam jotu ko. Ñu di leen njàmpe biir, lii dangay baxal naan mu sotti li warta bokk ci sa biir te nekkoon fa, diggante lu salte, lu bon, leneen la fa des lépp mu génneel la ko, indil la ko ba mu set wicc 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 wicc. Bu ko defee sax di nga ci mën a jaare di dégg sa thank you. Kii tamit bokk na ci première base jigéen ñi dul yëg plaisir, dañoo war di jël kii ba pare nag soo koy ñëw ci ñoom taf-tafak ñoom ñurum ñurum ak ñoom ñaadam ñaadam ak ñoom ñungu ñungu ak ñoom ñungere ñungere. Sali waroon ngaa xam ne duma wax ba pare te boolewu ma ci yooyu waaye. Xam ngeen ne itam comme ni ma leen ko waxee woon, jeeg day am pompe bouche, ndax nee naa leen gémmiñ dafa doy waar, ndax dangay toog di wax. Feuille de menthe yi léegi xale yi jigéen yàq nañ ko, ndax ñi sëyeekut a ci nekk. Buñ ko wanee sa waay ca mbedd ba, bu ñëwee ci kër gi nga wanaan ko ko danaan 1 plus 1. Ibou Faye moom yëpp ñu bay bëgg a dee ne ko égal 19, waaye 1 plus 1 moom mooy loolu rek. Ñu ni leen bii nga xamante ne moom dangay fanaanoo ci sa ron ngegenaay, def ci sa pochette wala sa feneen, boo jékki-jékkee may ci sa ñaari puus puus, tarkal tarkal, mu dindi la say mauvaise haleine ak yeneen yi nekk ci gémmiñ ak gémmiñ, yeneen ak yeneen. Tàngal jeeg day am petit bonbon ci bopp lalam, ndax man damay wax ne dugg ci néeg, kii ne zëmm, kii ne zëmm, ngeen jàkkaarloog télé bi, wala dugg ci néeg, kii nekk ci ordinateur am, kii nekk ci ordinateur am, wala kii nekk tablette am, kii nekk tablette am, kii nekk ci tablette am, kii nekk ci téléphone am, mën naa ñàkk. Petit bonbon yi li muy ndaw ndaw ndaw, li mën a jouer ci biirum néeg dafa bari lool lool lool. Am na M3D kër Linguère bi, laaj leen ko gaaw, sali jox leen. Waxoon naa leen karité damp bi pour góor, mais boo paree rouleau bi ñu koy maasewee daf fi am. Rouleau boobu c'est pour les ruq et les ruqaat. Sali jox ma ko waay, jox ma ko waay waay waay, jox ma ko waay. Déedéet, bii pour ñi bëgg maase seen borom kër te mënuñu maase, mënuñu def massage, indi lañ leen rouleau bi. Bii moom da ngay def sa pompe crépitant bi wala nga def sa bougie, taal ko ba mu tàkk rek nga xel ca tàngaay ba daal di def nii. Ndax nag góor yow mi koy teggil coonaam, Góor yow mi jël les petits soins ci moom, góor yow mi koy jox plaisir bu mu dul amee fenn, heure bu sonnee xelam mi dem ci yow, heure bu jaaxlee xelam mi dem ci yow, heure bu xiifee xelam mi dem ci yow, heure bu bëggee dallu xelam mi dem ci yow. Foofa la jeeg ja rawantee, du ci wax ju rëy ji, du ci leneen, ci jëf ju rëy ji la. Jëf ju rëy ji nag kenn du ko jëri, dañ koy ji. Fexeel ba am sa arsenal, ndax kat mbir mi metteetul de. Lépp moom mi li ngeen indi na leen ko ci boutique bi, tegal leen ko. Fan la nekk? Ngor Almadi ak a jege. Néew ma la déplacé wul ñëw pour mën ci am par force. Boo toogee woote def sa commande, ñu livré la, indi la ba sa biir kër nga jël use. Dama ne jeeg bu arsenalam dëgëree mu wóolu boppam, ay ñoom xoromaak ay ñoom détaillantu yooyu yëpp du ci nekk. Xoolal li mu tal moom mooy xët-xëtum jeeg. Jeeg danaan ñaar naan ñaapet xët nga xëtum jeeg moo ne nag sali nag neexul ba neex, waaye man kat ndekete explication yi, ndekete explication yi man damay expliquer far di pliquer waale sama bopp nii.
Yaa ngi maase sa bopp de. Yaa de toogal. Ñaaw. Waaw, yaa ngi pliqué sa bopp normal.
Waaw, may bàyyi leen ma nekk ci explication yi ba ci kanam. Léegi ba tax na nii ma koy defee nii bii tarkal la sa waay ñëw boppam di metti, coono fii lay nekk ci nit, fii ci fii la coono di nekk. Kii lim mën a bari, kii nga jàpp ci sa waay defal ko ci yéem. Gis nga même digg boppam bi fii nàmp talam bi li mag ñi daan wax nàmpatal, nga nàmpatalal ko fii pare jàppal ko yéem. Yéen toog leen rek di ma déglu rek ma ne ci explication yi bu leen dara na nga jàppal ko yéem. Te gis ngeen lii ni muy maasee ci kaw noonu lay maasee ci suuf, ndax foofu sit ya fa nekk dafa soxla tàlli, dafa soxla ñu defar ko, dafa soxla ñu lijjanti ko. Gis nga ko nii mu koy téyee nii tarkal la, nii la koy téyee di ko defaraat, di ko defaraat. Oh, lii sama loxo yi sax, sama loxo yi nga xam ne dina jàpp lu ne, lu ne naa ko ci liggéey. Tarkal soo ba tey ci lii laa nekkoon. Gis ngeen ko nii, lii demande leen waaye Sali Donné 77 369 15 15, 77 369 15 15. Wax naa leen barki démb cumino yi, nee naa leen am naa chemise de nuit, bëgg naa chemise de nuit, mais jamono bu taxawul doo taxawal say xalaat, dangay xalaat ànd ak moom. Ñun Yàlla dafa dogal double XL, triple XL sax léeg-léeg da nga ciy gis koo xamante ne du ko arrangé, wala bu ko solee daf koy defal forme bu ñaaw, parce que xëy na ñoom sóoraale wu ñu ci woon, wala boo amee benn kii bi doo ko sax bëgg sol. Ma wax leen ne leen sër dafa mën a ànd ak cumino wam, parce que cumino dafa am lu bari lu mën a def. Ñenn ñi dañu bari kersa, léeg-léeg nga bëgg a génn ci biti rus nga génn ak kii, mais même pas génn, mais lii nga def ko ak sa deux pièces, lii nga def ko ak sa deux pièces, jël sa deux pièces bu mel nii, te bu ci nekk mën nga jël couleur am nga dugal ko ci, nga def sa deux pièces bu nuroo ak moom, daal di jël cumino bi daal di cay teg ci kaw, jël lañu koy takkee rek takk ko ca bàyyi noonu, wala sax nga bañ ko takk daal di koy def njaay xool lañ gisuma dara danga may nax, ndax lii dañ leen ko defal suuf gi forme chemise lañ leen ko defal. Mais lii boo jëlee sa jupette ba tey ñamax ko ca biir jupette bu nuroo ak moom, jël sa cumino teg ci, lan ngay nurool ci kanamu waa ji? Ab écolière, ab kii xale buy jàngi ngay nurool waa ji. Su ko defee ngay tëb di dal di wadd di bonde, mu naan ndekete yu am na ab xale bu ndaw. Nga foo bégal ko, bégal sa bopp, dégg sa thank you. Sama gars yi jamono méttiwul, lépp ci xalaat la. Na ñuy enjoy suñu xel ngir bégal suñu bopp. Yaay déggan chimère ma naan ma Jóob, ma ne ko naa mu ne ma plaisir nit a koy wutal boppam. Effectivement plaisir nit moo koy wutal boppam. Sali damaa naroon na dem quoi,
Gisoo ko woon.
mais bii xeetu sër bu ñuul damaa mënta dem te wanuma ko miyaagay. Bii xeetu sër bu bon mënumaa dem te wanuma. Sali xaam bi danga ma koy lebalaale.
Ah.
Bii laay tëjee.
Yow kay del jël rek. Yow kay del jël rek. Del jël rek yaa.
Bii laay tëjee. Xam ngeen ne bii te bii am na doré, am na bleu, am na rose, am na yëpp yëpp, mais modèle bii dafa saay-saay, bii danga koy sol di fecc. Yaa cikkili cikkili neng ndeng. Bi indo ngay fecc indo. Tarkalla tarkalla.
Sama gars yi, gis ngeen ko noonu. Lenn daal moo wóorul ci guddi ñu toll mooy ñàkk ànd ak M3D, ñàkk ànd ak Kër Linguère bi. Loolu daal moo wóorul, mais maa ngi leen di wax ne lépp luy xeetu neexal sëy am na fi. Continuer leen ngeen dem ngeen abonné ci Neexal sa sëy moom sa jëkkër, compte TikTok la boo xamante ne ni dama bëgg di fa exposé yenn yi nga xamante ne mënuñu ko di ko di xëy na lépp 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 mënu ko wane ci live bi, parce que fi mu toll nii lenn lañ leen wan, li ci des mu ngi fële, mënuñu leen wan lépp lépp lépp.
Noppi nga nii bi bokk.
Beneen bi ci des, modèle yére yi foofu ngeen koy gisee, ndax xam ngeen ni tunique yi ñu ngi ciy def lu am solo, waaye lakkukaay yi itam guddi ñu toll ñu ngi ciy def lu am solo, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu ñuy créé. M3D Kër Linguère bi moom tamit compte TikTok la. Mami Linguère bi moom xam ngeen ni gis naa nag yeneen Mami Linguère léegi ci compte TikTok bi, waaye xàmmee ngeen sama kanam gi. Bu ngeen demee bu ci nekk sama kanam gee fa nekk, moo tax nangu ma ko changé. Benn bu ci nekk dama fa def yére bi ma bu verte bi, parce que pour bëgg ngeen gaaw ko retrouver. Loolu moo tax sama chaîne YouTube mooy Linguère Diop TV, moom itam yu am solo ngi fa. Sama Instagram mooy Mami Linguère 1, moom itam fas nañ yéene dañuy xaar ak abonné yi bari, su baree ñu commencé di leen fa defal ay live yoo xamante ne vendredi lay doon, heure crime bi rek lay doon, parce que vendredi dañ bëgg di dugg ci biir néegu sëy yi nag di waxtaanee réel problème yi. Tarkal la, ndax su boobaa moom Momar Ndiaye xanaa day naan eau de Javel Mali bi. Lay naan rek noppale. Waaw, ndax foofa moom xam naa ne bu ñu fa topp nag, bu ñu fa topp mën ngaa yàqalaat torop, mais bu ñu topp foofu bul def, yow toogal fii tar ay
Xoolal super bi yow. Ah yow super yaa yor ci biir de.
E Sali nag Sali nag kii nag nga may lebal nag ma ñibbi waale ko balaa gone gi njaay di naan eau de Javel Mali bi moom, bala muy naan eau de Javel Mali bii nga may abal ma ñibbi waale ko.
Xoolal noir bi yow. Maal daw ak moom génnaale boutique.
Bii
Génn boutique bi able.
non, bii dama ko fàtte woon, bii dama ko fàtte woon.
Waaye.
Bii foog ngeen kii ngeen xool ko bala may dem ak moom, mais jarul sax ngeen ci xool xool bu sori, xool leen ko nànk rek. Non, lii sax man gis naa ci sama bopp daal. Waaw, boobu te yow bii Sali, xam nga loo ciy def? Couleur bi ma doon laaj xale yi sànq naan leen lii ban couleur la. Non, lii Sali kii ma ko waaye wuy ma lebal ma lii, lebal ma ko.
Bëgg nga bëgg nga ko baax.
Weer wi li ci des bariwut.
Waaw, déggoo man la yow kay di jël rek.
Waa nan waxtaan rek, nan ko waxtaanee, mën nañ koo riim ndànk de.
Weer bi li ci des bëriwul. Incha Allah weer bi li ci des bëriwul. Ah,
Gisoon naa beneen jipet ma yow.
moo ngi noonu ma tegal la.
Laa ilaaha illallaah, yéen ndeke Sali bëggu leen.
Tegal naa la deux jupettes foog naa.
Yaay saay saay dañ ma koy jiiñ waaye du man, yaay saay saay. Ah, du da ngeen ne da ngeen a woyu rek, amu leen ay frein. Lii moom ku ci bandi bandilu ba tasi ceeg waa ji, waa ji ne la wan ne moo la gën a bandi.
Laa ilaha illallah.
Lii noonu lii dara fayu ko.
Set.
Xool leen bii jupet te lii gis nga boo takkee laase yi nii la kanam gi di mel.
Yëpp moom. Daawda mu ne. Daawda mu ne.
Non, lii non bii wan naa leen ko sànq.
Yóbbu sal. Daawda. Yow de indi.
Bii dañ ci am ay façon façon. Bii wanoon naa leen kanam gi, léegi dama leen di wan ginnaaw gi. Bii lii mooy ginnaaw gi. Yaa ngi may seen, lii la Balla waxoon Tapha Tine, yaa ngi may seen. Bii lii mooy ginnaaw gi, dégg ngeen lii boo ko tegee lii mooy féete ginnaaw gi. Sama gaay, 77 369 15 15, 77 899 68 49. Bu ngeen WhatsAppee ma tontu leen ci guddi gi incha allah. Bu ngeen defee seen ay commande ñu livrer leen. Yéen ñi nekk bitim réew, bu ngeen amee GP wala seen waa kër yi fii ñu joxal leen ko. Boîte yi mën a denc fer yu rafet yi ñu ngi fi, pompe massage yi ñu ngi fi. Tey rek ci lu ma leen fàtte wax mooy sel gem. Sel gem dafa baax parce que day ubbi, day dàq, day am yu baree bari yu mën a def. Jaaykat yi ñii uti, ñi bëgg entretien, ñi bëgg leneen, sel gem ku nekk war nga ko am, même jeeg bi ñu bëggul sax war nga ko am, même bu ñu la bëggee, parce que léeg-léeg nga dégg mag ñi naan mu xanaa kii dañ koo xoromul. Am na ñoo xamante ne bu ñu noppi woon sax Noppi sax bu ñu ko defee, bu ñu toogee, bu ñu xoolee nit ñi reetaan, bu ñu waxee nit ñi reetaan.
Waxal Daawda merci.
Nit nag mën ngaa nekk liir ñu bañ la defal dara, mais soo demee ba màgg yow nag yaay rattrapé. Mooy lu baax loo dégg ñu ne la baax na wala leneen, ut ko nga def ko ci sa bopp. Donc sel gemme am na fi sama gars yi tarkal la. Wax naa leen parfum yi, huile parfum de classe yi brut bi am nañu ko, am nañ ci ay façon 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 façon. Ñi bëgg a jox seen borom kër yi cadeau aussi, am nañu ay parfum de classe aussi, am nañ ci ay parfum de classe yu ndaw yi, parce que da ngay bëgg parfum de classe, mais Yàlla dafay dogal xëy na doo mën a jënd bouteille bu mag bi. Su ko defee ñu indi leen yu ndaw yi. Yu ndaw yi liñ ci jublu mooy neex na parce que vrai original bi la, du copie bi, original bi la. Mën nga ko di ni nga def ci sa saak, yor ko di ko doxantoo sama gars yi.
Ma may la. Oui. Waa xaaral. Def nga sa càq bu baax de Yàlla am nga seex.
Sama gars yi.
Seex jëlal. Sa yaay def na lu baax.
Xanaa ay wax Day jeex.
Yande def na baax.
Ndax Damaa xam ne maag Sali mii xanaa li ma ko toogal fii yëpp tararale ko fi nii, waaye tey damaa def samay létt te waxu leen ci sax. Maa ngi mel na jabaru jege waraade jaarastafaraay de lay durul fi mu toll nii jaarastafaraay. Woy leen ma, damaa xam ne Sali dafa am fit, dafa dangerous. Am na fitu bàyyi ba may génn mu jéem koo nangu, waaye xanaa moo ko ne ñàpp sama baat bii génn fëkk sama caabi oto bi ne ci yoon mu taal accéléré am sama yoonu kër. Xanaa Sali dina jéem a tëj bitigam bii xool nu muy def ba beneen yoon mu ba ma ak lii. Tarkalla tarkalla sama gars yi, kenn gënu leen, ndaxte seen mbëggeel ci man dama naan amatul limite, amatul frein. Su ma wootee ngeen wuy si ma, su ma jaayee ngeen jënd, su may live ngeen dagg seeni itte ñëw toog, su ma reetaanee ngeen reetaan, su ma jooyee ngeen jooy, su ma kontaanee ngeen kontaan. Di wax ne yaa rabbi moom rek moo mën, ñun mënuñu dara. Ay jaam yu xeebu lanu, ay nit ñu manqué lanu, ay nit ñu matadi lanu, ndaxte suñu xam-xam bariwul. Waaye li muy ndaw ndaw ndaw, suñuy at yàggagul, mais li muy ndaw ndaw ndaw, da ngeen ñu cee respecté, da ngeen ñu cee bëgg, da ngeen ñu cee fonk lu ñu wax.